Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina suñu mbokk taalibe yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, bu ngeen gisee jataay bii ñu toog ci kanamu sang bu tedd bi, Cheikh Mahamadul Bassirou Anta Niang, xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, xam ni ndigal lu mag bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo, tàbbi fi mu baaxoo tàbbi koo, muy bàyyikoo ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, wàcc si ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Mbokk yi, ndigal loolu nag mooy ndigal lan? Ndigalul fàttaliku ak a màggal bisub dajeb Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkib géej bi yanoog 15 fan ci weeru Saxbaan ci diggante Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Bis boobu la Cheikh Mamadou Bassirou Anta Niang, xalifa borom Daarul Moxti, jot ndigal ci Cheikh Mamadou Muntaxa ngir woote ko, ànd ko njabootug borom Daarul Moxti gi yëpp. Mu di ko defee nag ni ko mboolem magam yu baax yëpp daan defee bu ñu jotee ndigal ci ki fi nekkal Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, tàmbalee ko ci Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, Serigne Cheikh Khadim Mbacké, ba ci Seydina Abbas, yal na Yàlla sunu borom yokkay leeram. Noonu nii rek la ko fas yéene wootee, ànd koog njabootug borom Daarul Moxti gépp. Loolu moo waral teewaay bii ngeen di gis Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi yor kàddoom, mi ngi ci wetam Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké mi nga xam ni moom la dénk dëkk bi nga xam ni fi la ñuy wootee bis bu màgg boobu, mi ngi ci wetam. Waaye njabootu borom Daaru Muxti gépp, li ko dalee ci kër Serigne Mouhamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid, buntu kër bu ci nekk nit bàyyikoo na fa ñëw teew ci wetu Serigne bi ngir fas yéene jëmbal ndigalul Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul, fàttaliku mbég mu mag moomee nga xam ni mbég gënatu koo rëy, muy dajab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw tukkib géej gi.
Ginnaaw loolu.
Ne ginnaaw loolu.
Noo ngi leen di nuyu bu baax.
Ne ginnaaw loolu noo ngi leen di nuyu bu baax.
Di leen ñaanal.
Te di leen ñaanal.
Li ngeen am mbëgg ci borom daaru.
Ne li ñu maase bëgg ci borom Daarul Moxti.
Ak yéene ko ci ngeen am ko ci.
Ne te ñu yéene ko ci lépp, Yàlla nan ko maase am.
Sëriñ Tuuba.
Ci barkeb Serigne Touba.
Ak ka doon liggéey ak ko doon liggéey.
Ak ka ko doon liggéeyal.
Muy Cheikh Ibrahima.
Muy Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti.
Woote gi nag.
Nee na woote bi nag.
Yëgle bis bi rek la.
Nee yëgle bis bi rek la.
Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa.
Nee ci ndigalul Serigne Mouhamadul Muntaxa.
Ndax dama dégg Sëñ Abdou Xudoos daa wax.
Ndax nee na moom mii de dafa dégg Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké daan wax ni.
Buy wax ci màggal dara.
Nee buy wax ci màggal dara.
Nee nit. Nit.
Nee na nit.
Mu ne sutu ñàkk a wax ci bisam.
Mënee suta ñàkk a wax ci bisam.
Ne bon du jar wax dara.
Ndekkoon sax de du jar a wax dara ci bis bi.
Ndax moom.
Ndax moom borom Daaru Muxti de.
Nëbbuwul ba ñu di ko feeñal.
Nee nëbbuwul ba ñu koy feeñal.
Làquwul bañ di ko wone.
Làquwul bañ di ko Bañ di ko wone.
wone.
Nee làquwul itam bañ di ko wane.
Kon nag mën na daanaka dana daje bi mën na bañ.
Nee na kon daanaka daje bi sax bu dul woon a bis bi mën naa bañ a am.
Te du yàq dara.
Nee te du ci yàq dara.
Waaye nag.
Waaye nag.
Nit moom.
Nit moom.
Nam mel.
Nam mel.
Wax ko ci bisam dara.
Wax ko ci bisam kat dara dara nekku ca.
Waaw, li nga xam ne moom la ni tàmbalee.
Nee li nga xam ni moom la ñuy tàmbalee.
Yàgg gu mu yàgg Sëñ Tuuba.
Nee moom borom Daaru Muxti, borom bis bii de, yàgg gu mu yàgg ak Serigne Touba.
Ndax mosuñoo teqale ko benn.
Ndax mosuñoo tàqalikoo benn yoon.
Mosuñoo wuute benn bis.
Mosuñoo wuute itam benn bis wala ci menn mbir.
Loolu nag lu jafe la.
Nee na loolu nag lu jafe la.
Bu ngeen laajee sëñ Mbay Gay Sylla
Nee bu ñu laajee ku mel ni Serigne Mbaye Guèye Sylla mii.
Dana leen ci wax lu bare.
Nee dana nu ci wax lu baree baree bari.
Moom nag moom bis bi.
Nee na bis bii di bisu borom Daarul Moxti.
Ñu dee leen yëgal ne.
Nee ñu di leen yëgal ni.
15 fan lay doon ci Saxbaan.
Nee 15 fan lay doon ci weeru Saxbaan wii ñu dugg.
Ñu ngi ci woo ñëpp.
Sëriñ bi nee na ñi ngi ciy woo mboolem jullit yëpp.
Ñu teew fi.
Nee ñu maase ci teew fii ci Daarul Moxti.
Taasu ci barkeem.
Nee ñu taasu ci barke borom Daarul Moxti.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Ndax ñaan.
Ndax ñaan.
Dañ leen di xamal leen du doy.
Nee dañ leen di xamal ni ñaan kat du doy.
Bu doon doy.
Nee bu doon doy.
Sallallahu taala wa sallam du ko soxla.
Nee sallallahu alayhi wa sallam du ko soxla.
Te bis bu ne.
Te bis bu ne.
Dañuy ñaan ci moom soog a def lu ñuy def.
Nee bis bu ne dañuy ñaan ci moom doo ko def lu ñuy def.
Ñaan sax balaa nangu da ngay julli ci moom.
Nee ñaan sax balaa nangu da ngay njëkkee julli ci moom.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko.
Soog a ñaan la nga ñaan.
Soog a ñaan la nga bëgg sunu borom may la ko.
Bon nag.
Bon nag.
Li ñuy ñaan.
Nee li ñuy ñaan.
Bis bii.
Bis bii di bisu borom Daarul Moxti.
Bu yegsee.
Bu yegsee.
Ku mën a jàng.
Nee ku mën a jàng.
Ab kaamil mu jàng.
Ab kaamil mu jàng ko.
Ko mënul.
Ku ko mënul.
Mu jàng ay xasaay lam ko mën.
Ku ko mënul mu jàng ay xasaayit la mu ca man.
Ku mënul loolu.
Ku mënul loolu.
Te man Suratul Ixlaas.
Nee te man sóoratul Ixlaas.
Nga jàng ci 12.
Nee nga jàng ci 12.
40.
Nga jàng ci 40.
Boo mun bu 40 yi guddee ci yow nga def 12.
Bu 40 yi guddee ci yow nga def ko 12.
Ñu jox ko addiya.
Nee ñu jox ko addiya Cheikh Ibra Faty borom Daaru Moxti.
Ren mooy 70eelu màggal gi ak juróom-ñeent. 80 yu manqué benn. Jëlee nañ Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, yàlla na sunu borom yokk ay leeram. Mu wax ni baraxlu yi nga xamante ni ci la borom Daaru Muxti ñibbi àjjana, ba mu demee bay waaj a dellu si, magam sëriñam Cheikh Mamadou Hawa Balla jox na ko ndigal ni ko bindal Cheikh Moustapha El Karim, moom mi toog toogaayu Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, laaj ko ndigal ngir ñu roy ko ci 20 Muharram, di 20 fan ci aw tamxarit, di bis bi sëriñ bi ñibbi si woon Touba. Cheikh Abdoul Khoudous bind lettre ba El Hadji Sëriñ Gallo, Sëriñ Lo Gallo yóbbu ko. Nee na sax moom boole woon sax doon na ay way ci arab boole ko ca. Ba mu demee, sëñ Modou Moustapha jox leen ndigal ñu tàmbali ko màggal 1944. Màggal nañ koy 11 at ci date boobu. 1955 bi ñuy toj carrière, xam ngeen ni sëñ Modou Awa Balla bu ñu masaa woote carrière day ànd ak dëkk bi yëpp dem toji carrière. Ba mu leen fa fekkee mu laaj ndigal ni sëñ Fallu ndax dañuy màggali wala dañuy toj carrière, sëñ Fallu ni ko toj leen carrière. Ba mu jàllee nag ci la sëriñ Fallu joxe ndigal ni bis bi nga xamante ni ginnaaw bi sëriñ Touba defee tukki bi ci géej gi 7 at 5 weer ak 10 fan ak 8, bis bi mu gisee waat ak borom Daarul Muxti ca Ndar di 15 fan ci Chaabaan nañu koy màggal. Lettre baa ngi fi. Kon loolu ci gàttal mooy tënku màggal gi, mooy li waral màggal gi.
Li ma toon a wax lépp wax nga ko. Li ñuy wax nag mooy dëkk bi rek la ñuy waxal. Na moon ngeen ak màggal, sëñ Bass indiwaat na ak màggal. Kon yéen waa dëkk bi na ngeen laxasaay waat te góorgóorlu. Na ngeen yaatal gan ñi. Defar kër yi. Yaatal leen te taxawu leen. Am na ci màggal goo xam ne mois de août la dajeel. Ñun ñu toog fi sëñ Modou Balla di jàmbat naa màggalu août, màggalu août. Mu ne leen xanaa mën ngeen a defar seen i néeg rek te ubbi ko, ñu ne ko waaw. Mu ne def leen loolu ba bu gan ñi mën a dikkee mën a dugg. Waaye borom màggal gi mooy defar màggal gi. Waaw, borom màggal gii ngeen di màggal mooy defar màggal gi. Kon nag yéen waa dëkk bi maa ngi leen di dénk na ngeen bale mbedd yi, bale kër yi, bale néeg yi, yaatal gan ñi, taxawu nit ñi. Waaw, yéen ñi nga xam ne it yéen a nekk ci garage bi, yore oto yi, rikk waaye képp ku yaakaar sëñ bi dafa teew oto, bul yokk benn paas. Waaw, bul yokk benn paas. Soo bàyyi woon paas bi sax, sëñ bi dafa dana la jox lu ëpp oto bi. Te ci barkeb sëriñ Ibra Faty rek ngeen amee oto yi. Ci la ñu leen defalee garage bi, ci ngeen nekkee. Kon nag muy Daaru Muxti, muy Daaru Marnaan goog sëñ Cheikh Awa Balla, muy Daaru Marnaan gee, ku fa nekk te amato te taalibe, bul yokk paas, bul gàllankoor nit ñi, na nga leen bàyyi ñu ñëw. Lay wetu administration ba moom sëñ Bass Abdou Khoudoss su ko yor dana ko wax ak ñoom. Waaye li ma leen di wax yéen waa dëkk bi daal, yaatal leen gan ñi te taxawu leen te teral leen ba teraanga ju doy sëkk. Ndax naka jekk loolu lañ daan def. Ci jamonoy sëñ Modou Balla lañ ko daan def, ba ci jamonoy Cheikh Abdoul Khoudoss, ba ci jamonoy sëñ Cheikh Khady, ba ci jamonoy sëñ Abbas. Bii nag mooy dàq yëpp. Waaw, bii mooy dàq yëpp bu soobee Yàlla. Waaw, màggal nag namoon nañu ko lool. Kon nag sëriñ bi na nga naanal ñun ñëpp, Yàlla jox leen xéewal. Ginnaaw màggal dikkaat na. Kon nag yéen waa dëkk bi na ngeen def noonu te taxawu. Te taxaw bu baax a baax a baax. Bu kenn xatal gan, na ngeen yaatal gan ñi, na ngeen leen teral. Yàlla dana leen jox nag lu ngeen leen mën a terale. Bu ci kenn kooku dara. Nañ na xéewal yëpp doy. Waaw, am na lu sëñ Mahamadan daan wax, dafa ma daan wax ne ma seex gindi gindi du rey, ndëkkaale mooy rey. Gindi goo xam ne da nga koy def ren bala nga ko defee ci muy déwén, nee na ma jooju wopp du rey kenn. Nee na woppi ndëkkaale rek mooy rey nit. Waaw, kon nag loolu moo ci nekk. Maa ngi leen di sant, di sant sëriñ bii bu baax a baax a baax ci lii mu wax ci sëñ Ibra Faty. Danoo am lu kenn amul. Nit ki nag bu amee lu kenn amul da ko war a jàppe lu kenn nu ko kenn jàppewul. Danoo am koo xam ne ki moom lañ bëgg a def aw lay yowmal xiyaam muy Ceerno. Te loola nag buñ ko defee, kooku doon naasul daraam. Doo sëngeem ci daraam, doo jaaxle ci daraam. Lu dikk da ngaa war a defe ne rek li ngay wut ci lii la nekk. Waaw, te loolu lan yaakaare sëñ Ibra Faty. Te dafa taxaw wax ne murid yëpp de maa leen di añal yowmal xiyaam. Ñëpp seen dana rëcc. Mu ne du ma seen sëriñ waaye maay seen jëwriñ. Te jëwriñ ji la ñuy jox añ bi ne ko demal séddale dongo yi.
Wallaahi.
Ah, lii la wax ma Nubé Jang ba mu demee Jolof, sëñ Touba yebal ko ci Daaru Manaan ne ko dellul ca Ceerno.
Ba mu dikkee di ko defal muy jàpp, mu ne ko da ngaa demoon Jolof, mu ne ko damaa fekke woon sëñ bi, mu ne ko yow de ku sëñ Tuubaa bëgg nga, ndax murid yëpp de maa leen di añal yow mel xam te am na ci ñoo xam ne duñ ko jël si tudduma leen ko yóbbu. Looloo tax mu yebal si waat la fii ci man. Du ma seen sëriñ nag, waaye maay seen jëwriñ, te jëwriñ la ñuy jox añ bi ne ko séddale ko. Kon nag noonu Yàlla dimbali nañu, baaxee nañu ban féete kii séddale añ bi. Xanaa añ doo ko séddale bàyyi sa waa kër, wala bàyyi ñu féete ak yow.
Ci biir réewum Sénégal gi ak mboolem koo xam ne kii da nga aju ci borom Daaru Muxti, rawatina ñu ko aju ci Serigne Touba ak bépp jullit fu waay mën a nekk ak doomi réew mi. Di baat bi Serigne Cheikh Astou Faye wax léegi yóbbaale na lu bari. Nit ñi day yaakaar naa ne weer wii kenn ku nekk ci noonu ñu bare bare bari laaj nañ la ndax sëñ bi dina woote màggal gi renam déet. Kon tontu li ñëw na tey.
Alhamdulilah.
Sëriñ bi juboo na ceeg Sëriñ Muntaxa ne mu defee màggalug Poroxaan ren, juboo na ceeg moom mu def màggalug Daaru Muxti ren moom itam noonee. Baat boobu nga xam ne nag ñi ko jiitu woon ñëpp daanañu ko wax, moom it foofu la teg tànkam, moo di bisu borom Daaru Muxti bi képp ku fi nekkal Sëriñ Touba boo nee nañ ko def danañ ko def, boo nee nañ ko soppi danañ ko soppi, noo bëgg mu doxee rek mu doxee noona. Sëriñ bi nag nee na ko noonee nga xam ne ña la jiitu noo lañ ko daan doxalee ba ak si ceew, noonee na nga ko jàppee noonu, yëgal ko ñëpp, taxawee ko nañ ko taxaw. Kon nag loola moom ci nun la dese. Kenn ku nekk ci mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Daaru Muxti, sëriñ baa ngi lay soññi di la soññile sa njaboot. Kenn ku ne it nag bu jógee fii am nga sañ-sañu def sa communiqué wala na leen nu mu la neexee soññee lu jëm ci màggal gi. Xam ne daal bisub nisfu Saxbaan bi nga xam ne mooy bisub borom Daaru Muxti di bisub Daaru Muxti, sëriñ bi bëgg na nu mu daan mel mu mel lu ko raw, ba ñu xam ne ndigal moo nu tënkoon 2 at yi. Waaye nag bi nu ko ndigal joxaatee danañu xam ne ña fa nekkoon ñoo fa nekk ba tey. Xanaa ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañ ko daan fekk te fekk wuñ ko ci diggante boobu, sunu borom yërëm leen te jéggal leen. Ñi fi desandi ñëpp itam mu aar leen. Moom mi nga xam ne itam moo indi woon jàngoro ji ba nga xam ne moo nu gàllankoor ci 2 at yi, mu woyofal ko ba manees koo def, mu jógee fi jeexal ko ba faw. Loolu itam mën na ko, sañ nañ ko ñaan, ñu ñaan ko. Kon sëriñ bi day soññi mboolem ñu bokkal borom Daaru Muxti, soññi leen seenu njaboot. Noonu itam nag lay jaaraale ci biir loolu liggéey bi nga xam ne subu na ko muy jumaa yi Daaru Muxti ji ngir yeesalaat gi, solalaat ko mbubb ni ñu koy waxee. Kenn ku ci nekk mu soññi la ci, soññ ci sa njaboot.